Waaye loolu dafa bokk ci li nga xamante ne bu fekkee am na ay question foofu de ba ñu jël.
Waaw.
Dafa bokk ci li nga xamante ne ci wàllu sant Yàlla la bokk. Waa ji dafa ñëw mu ne morom mi damay gis Yàlla. Kenn ku nekk waxoo dëgg, Yàlla nu ngi koy gisee. Kon ñaari niveau yi bokkuñu, n'est-ce pas? Benn gaay jaar fële ne Yàllaay joxe, Yàllaay nangu, ku may sarax ngir Yàlla. Waa ji doon wax naan ne Yàlla kenn du ko gis. Kii moo ñeme. Xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko. Yéen ni ma jinax yebe noonu lañ leen yebe ndekete. Hein?
Wallaahi.
Lii de fii rek la am, mosuma ko gis feneen. Hein?
Si kees gi lañ jëm si.
Ñoom koy dañ jël seen wàll ñoom. Moo jinax yi dëgëree fit nii mosuma ko gis. Mu ne nii waa ji. Am Yàlla jox la. Ki doon yelwaan jën dem. Mu gestu ne beneen waa ji, ah, xanaa ni da ngeen taxaw fii naan ay Yàlla dañ koy gis ak nangama nangama, di bëgg a rey nit ñi ak wax ju dul jeex. Waa ji ne teg na ko pourtant Yàlla ñëw na fi léegi ba dem. Mu ko déggal li may waxate ko. Mu ne ko yow yaa ma wax léegi ne Yàlla ñëw na. Mu ne ko man musuma la ko wax ci kaw suuf, coow li bëgg a bari ba gaa yi bëgg leen a àtte. Mu ne ko gumba gi doon wax sànq lan la wax? Yàlla joxe, Yàlla nangu, lu waaye am ngir Yàlla. Ndax dégg nga baat bi? Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy nangu, lu waaye am ngir Yàlla. Boo ko teg beneen phase bi may nettali bii beneen façon la. Yow nga ñëw ne ko am Yàlla jox la. Yow est-ce que li nga wax dégg nga ko wala li nga wax danga koo gëmut? Fu Yàlla nekk ci yow ba naan am Yàlla jox la, yow yaay kan? Yow miy joxe yaay kan? Kon yow miy joxe yaay Yàlla yow te nga ne ko am Yàlla jox la. Loolu duñ ko gëstu. Te moom nee na Yàlla kenn du ko gis, te moom moo ne am Yàlla jox la. Kon ki doon joxe kan la? Moom la wala Yàlla la? Ma àtte boobu. Kon nangu naa gis Yàlla. Bis bu nangoo ne Yàlla rek nangu naa gis na Yàlla. Nit ñi léegi dañuy gas di suul seen bopp duñ ko yëg.
Foofu su ma déggee Yàlla mooy yebal waa ji nekk am joxal ma diw, moo tax mu indi ne am Yàlla jox.
Foofu sax dafa sori, ay contradiction yu bari lay indi. Pour dama ne kenn waxul moo wax.
Moo wax de.
Moo ne am Yàlla jox la. Am la wax. Am kon ku téye la ñuy wax. Yàlla jox la, kon Yàlla jox la, Yàlla moo joxe. Ndax dañ ko yóbbante, yóbbante wuñ ko, egg wuñ côté boobu. Dafa ne am Yàlla jox la, kon Yàllaa ngi joxe. Voilà.
Kañ.
Mu ne moom gisul Yàlla. Léegi Yàlla bëti bopp lañ koy gisee wala Yàlla fan lañ koy gisee? Ndax Yàlla dafa mel ni ñun ba boo ko bëggee gis nga gisee ko say bëti bopp nii xool ne tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ. Déedéet. Xel mooy gis Yàlla. Xol mooy gis Yàlla. Mais jëmm tamit dina gis Yàlla. La waaye waxoon rek, raaytu rabbi bi ayni qalbi. Xam mooy tekki la. Raaytu gis naa rabbi sama boroom bi ayni qalbi ci sama bëti xol. Kooku dañ ko mën a yor. Moo tax la ma waxoon keroog toujours dama koy leer laata parce que ñu bari dinañ ub seen bopp. Bëgguma ku ko gëm fanatiquement. Sëñ bi moo ko wax rek, lu sëñ bi wax dëgg la ma gëm ko noonu. Déedéet. Sëñ bi lu mu wax danga ko war a xool ba xam fan la ko teg ngir nga mën ci amee xam-xam. Mais maanaam gëminu gumba yooyu noonu, sëñ bi moom xës na ba wax rek kon amatul conteste, amatul wax. Lu sëñ bi wax dëgg la. Dangaa leen ndax sëñ bi day fen wala fenu. Dëgg dafa neex. Dangaa war a xam du lu sëñ bi wax rek dëgg la rek jeex na, déedéet. Sëñ bi li mu wax Danga ko war a jàngee yow sa bopp ngir mu doon xam-xam ci yow, nga wutal ko dalil mu doon sa xam-xam. Xam nga dafa wax ne li may gis Yàlla par bis duma ko gis sama bopp. Mun maa wàññi ñaata yoon laay gis Yàlla par bis. Xam nga loolu laa waxoon émission bee passé. Waaw, lu tax gars yi posé wuñu nag moom? Waaw, mais si bi moom nombre fois yi wax lay gis Yàlla, mais loolu yéeme na.
Chaque minute.
Ñu war a waxtaan ci loolu nag, mu nekk cause boo xamante dañ ko war a teg. Te nag lan mooy gis Yàlla, fa la wax ji ne bër na lu ñu war a leeral. Sëñ bële bi ñu nekkee ci biir lañ fa waxtaan yëpp, bu ñu ko arrêté woon ba génne ko, waxtaanu biir néeg la du génn. Bu ñu ko génne woon ci biti, mooy tundikuwul sax, est-ce que man duñ ma dóor ay mbéj yu saf-saf? Kon nag na ngeen posé wu question ci xam gi ngeen xam Yàlla. Bu leen kenn nëbb Yàlla. Yàlla dafa ne fàng, nëbbatuwul, làqatuwul. Yàlla melul ne yéen ba ngeen mën ko imaginer comme yéen, ba tax ngeen koy gisee comme yéen. Yàlla dafa war a nekk benn buur bu toog ci palais, dafa war a nekk benn punkal, dafa war a nekk benn géant. Bu dee foofu ngeen xaar Yàlla, du ngeen ko gis ba ilaa yawmi diin. Yàlla feeñul foofu yëpp. Nahnu aqrab min hablil warid la Yàlla wax, maa leen gën a jege seen buumu xol. Kon waa ji ne am Yàlla jox la, moom jox na Yàlla, Yàlla jox na ko. Waaye moom ndax gëm na ne moom Yàlla am na? Gëm na ne Yàlla am na. Am na loo xam ne ndax gëm na ko wala gëm na ko, foofu la coow yi ne. Kon ñun nañu bàyyiwaat suñu xel, suñu xol, suñu xalaat, bu ñu kenn gëlëmloo. Yàlla mooy def, Yàlla mooy dindi. Lan moo tax nit ki dox ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 17 fois par jour? Contrat bi nga signé ak Yàlla, di nga ko renouveler ci journée bi 17 fois.
Wallaahi.
Boo xëyee suba, di nga tëgg ñaari contrat. Contrat bi xam nga mooy lan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaa ko wax. Est-ce que li nga wax foofu gëm nga ko? Suba gi balaa 2 heures jot, lépp loo xamante ne dina dagg contrat bi, yaa ngi koy def. Yàlla baax, 2 heures jot mu ne ma mayaat la sens, ñu renouveler waat contrat bi, nga ne waat ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Quatre fois la ñu renouveler contrat bi. Balaa 5 heures jot, waaye yow règlement contrat bi yëpp nga sànni ko teg na def. 5 heures jot, Yàlla mu ne ma mayaat la sens, ma signalaat la quatre contrat. Yow bis bu Yàlla sàkk, xoolal Yàlla lim la mayoon du ko bàyyi. Kon du am jot. Waa ji ñëw ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma ne ko du la ci muccal de. Mu ne ma xanaa Yàlla moo wax ne fa iza xaratal qur'ana fastaxiz billah. Ma ne ko waaw, Yàlla moo ko wax kay. Bu ngeen di jàng Alxuraan di leen muslu ci seytaane. Ma ne ko Yàlla moo ko wax kay. Ma ne ko loolu moom mooy lan? Mu ne nee na bu ngeen di jàng Alxuraan de auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma ko Yàlla waxul loolu de. Mu ne ma mais Yàlla ko. Ma ne ko yéen toujours da ngeen di jaawale fastaxis billah, ña ngeen sukkandiku ci Yàlla. Kon auzu billahi mina sheytaani rajim boobu ngay wax, lan lay tekk nga war a xam. A onze maa ngi muslu, a onze mooy maa ngi protégé wu. Mais maa ngi protégé wu te yoroo dara, doo wut protection. Xal bi bu nekkee fii nga bëgg a mucc ci xal bi, est-ce que am nga droit nga ñëw rek Yàlla ma Yàlla musal ci xal bi rek dem jàpp ko? Hein? Da ngay wut sa protection. Ay, Yàlla na ma Yàlla musal bala maa lakk, waaye wut sa pince na ko coppet. Pince boobu noonu mooy a onze. Seytaane boo bëggee mucc ci moom, a onze boobu noonu dangay fexe ba fu mu jaar doo fa jaar. Moo tudd a onze. Billaahi ca Yàlla, ngir Yàlla mën la fekk sa diggante ak moom. As saytaani mooy aji yàq ji, na nga fexe ba bu yàq, bu kenn yàqoo ci yow, te bul yàq kenn, te fépp fu ñu yàqee buñ la fa fekk. Rajiimi mooy taskatu kër bi, mooy taskatu mbooloo bi. Na nga fexe ba yow bul wax kenn lu ñaaw, Bul def kenn lu ñaaw, bu jëflante kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Boo ko defee da nga mucc. Yii nag bu fekkee mënoo koo def te bëgg a dëkk ci auzu billaahi mina sheytaani rajiim, da ngay sonal sa bopp. Ñaata nit ñoo fi xëy di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, te bis bu ñu waxee auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bis boobu la ñu gën a def loo xamante ne seytaane dañuy gën a jege seytaane. Kon ça veut dire mooy ñun li ñuy waxal Yàlla, Yàlla waxut loolu.
Wallaahi.
Nee na Yàlla nee na fa iza qara'ta al quran fastaxiz billah. Kon da nga wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Yaa ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim te tey la la seytaane gën a jege. Te Yàlla nee na boo ko waxee da nga cee war a mucc. Du loolu la Yàlla wax? Waaye léegi lan moo tax nga koy wax di gën a nuuru ci kër seytaane? Ah, booy seytaane daf ñoo piégé. Dafa ne Yàlla nee na na ngeen muslu ci man. Xam nga nu ngeen ko war a déggee yéen waa àdduna? Dee leen ko tudd te du ngeen ko jëf. Te Yàlla nee na waxuma tudd gi, jëf gi laa wax. Bu ngeen ko jëfee ba pare door koo wax. Bën na nit ko projet bu mu yaakaar bu ko xasee wax kenn day avorté wala
Wallaahi.
Bën na nit projet bu muy am su ko waxee rek mu avorté. Mais su ko jëfee ba pare door koo wax nag, lépp réussir. Wala noonu? Kon nag gis nga Yàlla nee na danga koy jëf ba pare door koo wax, ndax boo ko waxul sax jëf ji mooy doon sa kàddu.
Wallaahi.
Kon nag bis mi bu ci njàng di tàmbale, ay waajile sama xarit, ay waajile, ay waajile sama xarit, yow dëgër nga fit de fekk ay nit toog nga yéeg seen kaw. Man daal jinax yi jaaxal nañ ma. Ah, lii de fii rek laa ko mës a gisee.
De kees gee ko ñor.
Ah, dara ñoru ko nag, man maa leen ko tàmmal nag.
Waaw.
Keroog laa envoyé Moustapha ab vidéo, damaa tëdd nii ci gisal gisal faalewu ma sax, ma tëdd ci néeg bi nii, jinax yi ñëw ba sama tànk di bëre contact contact bu metti sax. Moustapha ne ma yow est-ce que yow jinax nga may wax? Ma ne ko li kay jinax la, du turkaas dara. Ma ne boobu direct la, maa ngi ko koy filmer nii, mu di ko xool nii WhatsApp. Jinax yi di bëri sama tànk yi nii te maa ngi leen di filmer, faale wuñ ma sax. Xam nga loolu lu muy teg seen xel dafay dalee. Dama leen a may jàmm. Su ma leen mayul woon jàmm wala gisal gisal.
Mën nga leen jàpp sax.
Faale wuñ ma laa la wax nii. Ma dema kër fii, kër goo fi dem fekk fi jinax yi taxawal amut, gisuma ko de. Buñ séenee di sax duñ fa jaar. Jinax yoo xam ne da ngay ñëw ñu yéeg sa kaw ko wàcc. Xam nga ne jinax yi dañoo miin nit ñi. Xam nga lu muy wane? Kër gi këru jàmm la. Su ma leen xañoon jàmm, wallaay duñ fi taxawaal. Kon nag fexeel ba ñoom ñii ñu mucc ci sab ayib. Xam nga lii lancement la. Jinax yi bu ñëwee ba ñeme la, boo leen doon fitnaal duñ ko def. Dañoo mucc ci sa ayib.
Ñu yéeg sama kaw.
Mu ngoog. Léegi nag bu ñu muccee ci sa ayib nag yi léegi gisal boo ko génnee lu mburu, barki Yàlla du la may jàmm. Mburu mi moo ko tax a ñëw fu mu toll nii. Génneel foofu benn mburu. Nekkal foofu noonu. Bu ñu jëloon mburu bi fu mu toll nii du ñu may jàmm. Te fii ci xam nga kii moo nekk côté bii nii parce que ci baaxul bee lay dem. Yeneen ni ñu ngi fële. Gis nga bu jaaree nii ci ginnaaw ne day woo yeneen ni ñu ñëw tëb nit ñi jaar ni ñëw ci kees gi. Far la force da ngay toog di film ñu dugg ci biir kees gi far la force.
Wallaahi. Jàmm rek.
Sama mburu ndékki laay teg nii toog nii. Jinax ji ñëw di xëccoog man mburu mi. Ma dagg jox ko mu lekk. Am na joo xam ne xàmmee naa ko fële saa yu ñëwee fee moom ku xam naa ne ku mën a séddoo la nag. Jinax jooju ku mën a séddoo ndax lu mu am côté bee la koy jaarale, ndax am na ay mbokk bi jógee fee ñu lekk ba suur.
Yaatal ko.
Kon nag loolu éducation la ci ñun ñi nga xamante ne sunu borom daf ñoo boole pour ñu war a bokk sunu lépp, war a góorgóorlu te Yàlla tax.
Wallaahi.
Surtout dimanche bii di ñëw, lépp loo xamante ne mën nañ koo taxawee rek ngir sunu borom dolli ci sutura, ñu taxawee ko, sunu borom gën ñu ci dolli sutura. Loolu la moom mooy li jëriñaan. Beneen bi ci topp mooy frotté bii. Waa TikTok bi laay waxal. Frotté bii mooy frotté saareen. Li ko tax a jóg bokk na ci cat. Laal tey cat bàyyi la tey.
Laal tey seytaane bàyyi la tey. Laal tey jinne bàyyi la tey. Laal tey musiba génn ci yow tey. Laal tey liggéey bu toj nekk ci yow tey mu deñ. Laal tey ngelaw bu nekk ci yow deñ. Làmmiñ, bët, dëmm, nooxóor, seytaane, ba ci yëg-yëg boo yëg ci sa yaram muy metti te xamoo li koy metti mooy lan. Boo ko laalee, bu dee xeetu seytaane la, ngelaw, mu deñ tey. Kenn mënu ko amee fenn fudul Maris école japonais. 88 77 888 48 88. Numéro bi dina affiché ci barre de écran bi. Képp ku ko bëgg, ci numéro boobu ngay commandé Maris école japonais. Jeudi ba jeudi ci nga koy mën a am. Am na beneen boîte bu ndaw boo xamante ne cuuraay bi lañ koy wax. Cuuraay bi affaire seytaane ak ñi am ay faru rab ak ñi am ay liggéey, xeet yu mel noonu, moom tamit pour loolu kese la. Am na beneen boo xamante ne big bi la. Big bi indiwu ma ko, big bi ngi ci biir. Dégg nga, big bi tamit dinaa ci def émission boppam spécialement, mais kii dama koy lancé nii ci waa TikTok bi pour ñu mën koo xam, ñu mën ko bàyyi xel. Képp ku ko bëgg rek, incha Allahu rabbi, boo ci defee sa commande, loo ci mën a def commande, dinañ la wax ñaata lay jar, incha Allahu rabbi. Kon loolu féete na boor. Bu dee am nga question nga ñëw.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay ah ko am na. Waaw, jàllaleel ba pare.
Ñu ngi lay siyaat waa TikTok bi. Nee nañ nga waxal leen ci basmala 787.
Waaw, basmala 787 mooy zafasun. Mooy zafasun 787. Dafa am wafasun 786. Basmala 787, benn mbir rek laa leen ciy jox. Da ngay bind basmala 787, wut 787 xeer béton ñuuli, nga def ko ci, togg ko ba mu bax ba tàng jër, nga wàccee ko, yéeg ci kaw taburlee, sangu ci, naan ci nuggaay bi noonu, sangoo ko ba mu des tuuti, nga bàyyi ba sa yaram, ngay sol kilot nag ak silettement, ba sa yaram fendi, nga toog foofu noonu liggéey fa basmala 787. Chaque guddi nga sangu, liggéey basmala 787. Bis boo ko defee, yow mi ko defal sa bopp, loo bëgg a falu at boobu dinañ la ci dégg-dégg boo xamante ne ba yow mal xiyaamatul akbar dootoo fayati. Boo paree xeer yi nag, juróom-ñaari fan bu mayee xeer yi, da nga koy gas nga suul ko, taburle bi da nga koy saraxe. Boo koy sikkar sa tànk du laal suuf. Loolu mën naa leen ko may ci basmala 787 ak lan.
Waaw, ñoom ñu ngi laajte fii, mu ngi ne nga joxewaat numéro bi. Ba pare nga wax leen frotté bi ñaata lay weccee ko.
Waaw, frotté bi dafa am ñaari façon. Dafa am boo xamante ne 50 000 la, mooy bu mag bi. Am boo xamante ne 25 000 la. Yaakaar naa kat moo gën a jege foofu noonu ci xale yi. Mu indil ma frotté bu mag bi. Indil ma frotté bu mag bi foofu noonu ak boîte bu ndaw boobu noonu, moom moo def cuuraay bi. Dégg nga, bii nii 25 000 lay jar. Loxo du laal frotté bi. Loxo du laal frotté bi de. Brin almet ngay jël, moom ngay tibbee frotté bi, sa baaraam du ko laal. Brin almet la ñuy tibbee frotté bi. Benn tibb rek doy na, wala ñaar wala ñett. Nga def nii sa loxo, ñu maasee ko sa yaram. Boo xëyee suba di nga doxee sa soxla, di nga xam boobaa sekki sa paas. Bu dee bii di jar 50 000, xam nga ñoom ñaar tollowuñu. Bii di jar 50 000, li tax muy jar 50 000 mooy bii dafa am bayre bu ci ne.
Surtout jaaykat yi.
Waaw, dafa amaale bayre bu ci ne. Non seulement daf lay faj feebar bu të. Sama goro nee na papaam dafa feebar, ñu defal ko rajo boo xamante ne plus de cent et quelques mille la, sans autant que ordonnance yi war a ñëw. Nemoon na ba def nii, mënatul dara, dëkk ba la ne baag sax mënatu koo xëcc. Mais bi mu ñëwee ba jël ci frotté bi, toujours papa ji daf ko koy wax, daf ko ne seen frotté boobu moo ma faj. Bi mu ko laalee ci la tàqalikook loolu. Bu fekkoonte ne dañuy jël témoignage ci frotté bi kese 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 kese, kenn ku ci nekk la nga ci gis, ñooñu doyoon nañ ci def ci émission sans autant que man ma def ci émission. Dama leen a bëgg a dimbali rek moo tax ma génnee ko.
D'accord.
Dégg nga? Waaw, kon loolu moom mooy kii bi.
Maanaam am na ko siy laaj ndax frotté bi day dindi umute.
Frotté bi dafay dindi umute, waaw.
Xam nga la moo tax muy dindi umute? Umute li koy waral mooy rab moo koy def. Ak cat. Ak xeetu liggéey. Ak gàllankoor yi sew. Daf koy dàq ba mu set. Guddi nga koy utiliser, boo xëyee suba nga xëppoo ndox. Frotté boo ko jëlee raay ko sa loxo nii. Raay ko sa loxo nii. Tuuti rek. Raay sa loxo nii, xëy suba dem. Maanaam wërsëg daf lay yomb. Frotté bi, boo ko jëlee tuuti tuuti, nga def ko sa lèvre bi nii. Capp ci sa làmmiñ nii. Booy wax ak nit ñi daf leen di saf, danga leen di convaincre. Doo dem fenn ba ñu dëpp la.
Dëgg la.
Mën naa la ci wax lu ëpp loolu.
Man de bàyyi naa ko. Li nga ci doon wax naan boo sàggane sa doom nopp la, man ne sama doom jege na ma si ba ma bàyyi ko.
Dégg nga, kii nee na moom.
Di ma kott ak lu nekk mu dugg si yaay ji di ñàngal. Te loolu laa doon def.
Laal ko sa tuñ rek.
Mooy bi ma joxoon pour sama tànk.
Waaw.
Bilaay walaay.
Dégg nga, kon li may wax loolu leer na. Dégg nga, kii moom nee na xaw tuuti doomam nopp ko ci moom. Ndax li mu ko doon laal ci lèvre yi nii moo taxoon de moom demoon na ba bëgg ko cee nopp. Yaay ji di ko fiire. Waaw. Pour walla nag attirement bi muy def, il faut ñu xam ko ci, dama leen ko yombalal rek.
Lu wér, kilifa gi.
Bii 50 000, bii 25 000. Dama leen ko yombalal rek.
Waaw.
Mënoon naa téye sama secret nag. Ndax li gën a ndaw ci li nga xamante ne moom moo ci ne, mënuma koo tudd. C'est comme sëriñ si dañoo mën a pirate. Waaye bii kenn mënu ko pirate.
Wér.
Bii kenn mënu ko pirate. Bii su ma koy liggéey sa nit du ma gis. Xam nga sànq yaa ngi ñëw ne ma li nekk ci frigo bi day siit di wàcc foofu noonu. Man la saafara bi ma liggéeyee pommade bi la.
Pommade bi la, dëgg la.
Te la ma ca war a sotti, sotti naa ko ba def ci li ma ci war a def, li ci def ma denc ko.
Parce que dama gis muy génn te xaw ma luy génne, ma ne non.
Moom mooy génn noonu noonu.
Ma ne nañ ko bàyyi.
Mu ngoog. Ak ban question?
Waaw, ñu ngi laaj 99 sallallahu ala Muhammad.
99 sallallahu ala Muhammad. Képp koo xamante ne, na ngeen déglu sama kàddu bi bu baax. Képp koo xamante ne yaa ngi zikkar sallallahu ala Muhammad 99 fois waxtu julli bu ne. Ñetti lii laa fi Qurayshin, képp ku ko dégg may naa la ci ndigal, may ci ndigal képp koo xamante ne di nga ko ko jox. Loolu leer na. Li waral nag man ma am isna ci sallallahu ala Muhammad. Xam nga sànq maa ngi ko doon leeral, dafa dagg. Man dama am itlaaq. Xam nga ndax xam nañ itlaaq comme diir. Man dama am itlaaq. Man dama am itlaaqul itlaaq. Kon ñaari façon itlaaq la. Dafa am itlaaq, am itlaaqul itlaaq. Ñaar yooyu sunu borom may na ma ko. Te jógewul ci ku dul Sëriñ Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Mu jaar ci Sëriñ Samba Cissé, mu jox ma ko. Itlaaq du kayit bu ñuy bind, ijaaza la ñuy bind, mais du itlaaq. Itlaaq kenn du ko bind. Ijaaza la ñuy bind. Itlaaq izn la. Izn mooy ndigal. Voilà. Leer na. Waaw, kon nag may naa leen ci ndigal, képp koo xamante ni yaa ngi ci biir tamit may naa leen ci ndigal ak ban.
Bisimilah, sëñ Saliou, après ma jël question.
Waaw, kilifa gi, man bëggoon naa tamit, des fois damay dégg ne bu fekkente ne dangaa dem ci tudd wala ab fi ñuy takkee ab sëy, macha Allah, foofu loo fa ñaan ci biir bu ñuy ñaan, Yàlla dala koy defal. Man tam ma ne comme bu ma ñëwee dinaa la laaj, comme ñu ngi bëgg a def premier pause di def kër yonente bi, maanaam ku ñëw ca bés boobu nga xamante ne ñu ngi par teg première pierre bu daaree sallallahu alayhi wa sallam kër yonente bi, maanaam njariñam ak étape bi mu am.
Dama ne pose première pierre kër yonente bi, kenn ku ci nekk géej la rek, ni nga ci féeyee noonu nga ci tooyee. Ku nekk na nga ci féeyee noonu nga ci tooyee. Man duma wax kenn leen. Ku nekk na nga ci tooyee, na nga ci féeyee, na nga ci ne pëttax, noonu nga ci tooyee. Mbandu lem nag, kenn ku ci nekk na nga ca daanoon noonu la weññi di biiwee. Xam nga sànq bi ma àndee xale yi ñuy dem, dafa am benn wax bu ma leen wax. May leen, damaa ñëw Pikine, suuf si di ma kalaame ak yéen. Ñee na ma barkeel bi ñu fi bàyyi loon de, xale yi ñoo ko njëkkante, Sëriñ Saliou moo njëkk a dugal loxoom ci sama diggu bopp bi la ko teg.
Wallaahi.
Xam nga kon man xam naa.
Dëgg la.
Waaye na muñ rek. Ndax moom mënuñu ko jeexal, man sama ñaan dafa universel, dafay tas. Foo làmb danga koy daj. Ñoom nag ñooy ndongo yi nga xamante ne dañuy doxal li ñu war a doxal. Kon nag yal na Yàlla barkeel lépp ci barke Yonent bi.
Ak lan?
Am na ñuy laaj fii nii, maanaam luy kii leeral bët. Boo jël boobu ba pare.
Bët comme c'est-à-dire?
Maanaam dafa ne luy leeral bët, luy leeral bët.
Allahu nuuru samawaati arda. Boo demee ba ci naaru nuur ala nuur, nga baamu ko juróom-ñaari yoon, ëf ko ci ndox di ko bàccee sa bët, wala nga def ko tuufaay di ko tuufoo, dafay leeral bët.
Xayu xayu, am na ko ci laaj limu 174.
Waaw, 174 dañ ko yeb ci xayul qayyum, mais dama la jox benn lim bu gàtt rek ci yaa xay yaa qayyum. Nañ koy def 300 tout court. Sa àdduna dana neex, di nga gudd fan. Mais xayul qayyum li ci gën a ëpp doole ci kurusu jalambaan lañ koy wérd. Boo bëggee doole ji dëgg, kurusu jalambaan nga koy wérd.
Kii nee na ku am rab.
Ku am rab, wax naa ko na ñëw jënd si frotté bi.
Waaw, nee na ku am rab, waaw. Sëñ Saliou, posé question, ma xool question fii ndax daanaka dañuy répété répété.
Waaw, maanaam ñaan gi nga xamante ne bu Yàlla dogalee, incha Allahu rabi, ba nga dem ba teg pës bi ba pare, ñaan ga nga war a ñaan foofu, maanaam naan ban dayo lay am ci nit ki, surtout ñi nga xam ne dañuy jóge fa sori ñëw fekkee si loolu?
Waa, xam nga li ñuy wax wallaahu aalamu, innamal amalu bi niya, li kulli imrin ma nawa. Yéene gi ñu am, Yàlla lañ koy wax, te Yàlla mi ñuy waxal mooy ñi nga xamante ne dañ fa ñëw te am aajo, lu ñu mébét seen biir xol, ñoom ñoo ko xam. Man li may sàkku ci moom mooy seen aajo yooyu noonu na leen ko fajal, waaye na leen teg ci yoon bu muñ ko fa bu mu fajoo nag, na leen gindi, bu mu leen bàyyi noonu kese, na leen gindi, ndax ñi ëpp ña fay ñëw, donte ne soxla àdduna du ñàkk, mais yenent bi leen gën a ñor.
Wallaahi azim.
C'est comme yenent bi leen gën a ñor nag, yal na leen Yàlla gën a gindi ci yoonu yenent bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Képp ku fa ñëw, aajo boo mën a am ci kaw suuf, Yàlla bu mu laal suuf, Yàlla na aajo yëpp faju. Loolu laa gëm, loolu laay dund, loolu laa xam. Man lu dul Yàlla mënuma cee waxtaan.
Wallaahi azim. Ah, am na koy laaj kiis.
Kiis.
Waaw.
Wa allama aadama asmaa kullaha, benn kiis la ci. Waaw, wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaikatu fa qaalu anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin, xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Hakim googu nga yaatal def ci turam, bind ko juróom-ñaari yoon. Bu dee xale la wala mag la, fajar na ko fekk ci jumaa ji. Bu taxee ci buntu jumaa ji, na ci def doomu guro, mu naan ci guux ci ñetti guux, li ci des mu naan ko, sëlmu li ci des, dugg ci jumaa ji. Bis bu waccoo du am xam-xam, bu ko continuer wacc xelam teewul deful dara, borom xam-xam piir lay doon.
Am na koy laaj baat bi metti.
Baat buy Fa asbaha kalsarimin rek, wala dama juum?
metti.
Baye Sall da bëggul ko laal aaya bi.
Déet déet, yow yaa yor tiw bi te baax
Déet, moom bëggul ko laal lool de.
Bisimilah, joxal question.
Waaw.
Bismillah, mu ne.
Joxal question ma xool.
Waaw, wala muy def waradallaahu lazina kafaru rek bi xayzihim lam yanaalu xayran wa kafaa llaahu mu'miniina qitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Juróom-ñaari di ko moccee baat bi dina bàyyee, waaye fa asbaha moom Baye Sall neen nañ ko bàyyee, moom kenn du ko laal.
Am na ko fi laaj lu yokk kàttan.
Kattan.
Waaw.
Keng, kel, daqaar, xooj naan, jarul bind dara. Keng ak kel ak daqaar, jarul bind dara.
Am na koy laaj kuy wut diplôme, xam naa examen lay bëgg a wax.
Waaw, kuy wut diplôme nañu wut si ci big yi, stylo yi am na fi. Waaw.
Bëñ bi metti, am na ko fay wax.
Bëñ buy metti.
Waaw.
Nañu wut ci cuuraay bi di ko suuroo, bëñ bi dina bàyyi, wala mu wut ci pommade bi di ko ci diw, bëñ bi day bàyyi. Bu dee bëñ boo xam ne bu bënn la, bëñ bu bënn, day jël pommade bi mu diw ko ci biir ci bëñ bi, kebale ko. Rabul kaabati sedd na ne bëñ boobu kenn dootu ko waxat.
Am na koy laaj fii secret xaalis.
Maa la ko wax kay, bu soxla sa bopp.
Bëñ yëpp a toj, carte bi laa si doon jib coow.
Coow du jib kay, ah mu ne.
Secret xaalis, am na ñu ko fi laaj.
Secret xaalis. Première chose ci secret xaalis, xam nga mooy lan? Fas jom te nangoo liggéey. Boo ko defee ba pare, Li may xaalis ci fas jom te nangoo liggéey bëriwul.
Wallaahi.
Fatiha, juróom-ñaari xobu poftan, fas jom te nangoo liggéey, da nga am xaalis. Am na secret boo xam ne ci sallallahu ala Muhammad nag du ma ko joxe ci TikTok bi, individuel laa koy joxe. Nangami yoon nga koy bind boole ko xobi poftan nangami noo yoon. Boo ko fetee, sangoo ko. Moom li fekk bàyyi woo ko di sangoo moom wërsëg bi day sottee. Ay bëgg nañ salalaaw lool. Lu ñu moom suñu soñoon lu ñu am ci salalaaw lañu moo lañ koy defal. Waaw.
Am na ko fi laaj suratul Waaqiya, loo ko ciy jox?
Surtout Waaqiya li ma ko ci jox mooy bi gën a gàtt, bi gën a neex, na bind surtout Waaqiya ba mu jeex. Aaya bu mu bind mu indi benn asmaaullahi usna ci turu Yàlla yi. Su ko defee mu indi benn santu nit. Mu indi rabbi ixfir lii wahab lii mulkan laa yanbaxi li ahadin min baxdihi innaka antal wahhab inna haadha la rizquna maa lahu min nafaadin. Benn yoon. Indi ismu jalaal 11 yoon. Allahu wahaabu karimu du tawli fataawu razaqu kaafi xaniyu muxni jalilu jamilu azimu. Loolu lay indi ci aaya sootu Waaqiya ba mu jeex. Mu def ko juróom-ñaari sootu Waaqiyaat. Xam nga lu mu koy booleel? Eau de rose ak zaafraan. Jarul def dara. Na ko sangoo rek. Boo ko sangoo un mois, moom mooy te ndikuwul dina laal ci àddunaam loo xamante ne mosu koo téye ci kaw suuf. Waaw, ginnaaw nay liggéey nag. Waaw, ak ban?
Am na, maanaam am na kuy laaj adresse bi, mais tam nga maye leen bayre, am na ko fay laaj.
Waa adresse bi moom Hann Maristes la, école japonais. 888 48 88 mooy numéro bi. Foofu ngay jëlee rendez-vous. Jeudi ba jeudi laay liggéey, du ma liggéey beneen bés.
Am na fi ko fay laaj bayre ak ku bëgg jabaru jinne.
Ku bëgg jabaru jinne?
Waaw, ak bayre.
Ku bëgg jabaru jinne moom dama la bëgg xamal leen. Demal nga sikkar tabat yadaa 5555. Da ngay bind tabat yadaa 555. Sikkar tabat yadaa 5555 ci àll. 3 fan di nga am jabaru jinne. Yow nag yaa woote nag, na nga fexe bu ñëwee na nga ko dékku. Waaw.
Am na ko fi laaj ku bëgg doom.
Ku bëgg?
Doom, doom.
Doom moom ginnaaw bi nga demee hôpital ñu xool dara xewut. Yaram bi yëpp normal na. Ovule yi normal na. Lépp trompe yi bouché wu defu dara, lépp normal na. Mais ndaw si mu ngi gis baax normal. Mais su fekkente ne day faral di ëmb muy yàqu wala yu mel noonu, jaru ngay sonn. Da ngay dem nga wut xar mu weex tàll, nga yar ko benn melo. Nga wut peep këyit bu oyof bu ndaw boobu noonu. Nga bind ci yaa ba duuxu ci ñaari peep. Nga sex benn te du laal sa bëñ, sa jëkkër sex benn, ngeen ànd sëy. Su demee ba war a egg Saalum, mu won naale ko. Di ngeen am doom de.
Am na kuy laaj bayre.
Bayre góor wala bayre jigéen laa bëgg a xam. Bayre dañoo bari façon.
Daa mel ni góor la de moom.
Non, bayre lan? Bayre góor la bëgg wala bayre jigéen?
Ah, kon xëy na bayre jigéen la bëgg.
Waaw, moom na delluwaat laaj bi rek, bayre góor wala bayre jigéen d'abord.
Léegi am na ko fi demandé cat, wàllu cat.
Cat.
Waaw.
Cat moom bul sori. Cat moom jarul sonn, demal nga jël frotté bi rek. Waaw, boo jëlee frotté bi, cat dana la bàyyi. Loolu moom jarul sonn.
Gars yi de bayre rek lañuy bind la.
Mais ban façon bayre? Il faut ma xam ban façon bayre. Bayre dañoo bëri façon.
Kii nee nga may ko ci laxal ko, laxal ko.
Laxal ko. Sama waate wa ard akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas laa ya'lamuun. Na seet nu mu sant. Santam moom.
Garaw garaw sàcc.
Santam.
Waaw.
Mu seet nu mu sant moom. Bu dee Jóob la sant, xam nga 11 la. Njaay 14. Bu mu ci mën a doon mu bind ko laxal ko rek. Maa la ko wax. Léegi nag laxal ko nag moom nag dafa bëri nag, lan nga bëgg ci laxal ko nag mooy wax ja. Waaye léegi dama lay dimbali leen. Kaay ma jox la secret boo xamante ne dina mel ne ginnaaw bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay maa ngi leen di gërëm. Mu ngi mel ne ginnaaw bi ma sante Yàlla sant yent maa ngi gërëm sama ñaari waajur lañ koy wax. Bayre boobu laa lay jox. Ginnaaw bi ma sante Yàlla julli ci yent bi maa ngi gërëm sama ñaari waajur.
Waaye li may wax ni boo ko defee, xam nga looy wax? Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yent bi, maa ngi gërëm Mouhamadou Moustapha Bachir.
Wér na.
Xam nga nooy def? Surtout Xuraysin ngay bind 55. Ay boo egg nga def ci laxal ko samaawaati ak akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Daaw da looy sob sob sob, loolu mosoo koo dégg. Man fu ne lay fël. Dégg lu ma la wax? Man du ma joxe loo xamante ne boo demee ci téere di ko fekk. Man li nekk ci sama dënd bi kaamil la. Boo paree nga wut was-wasoor bu sax ci géttu nag, nga wut ci 55 xob, nga jël ko boole kook moom, bàyyi ko ba mu am 5 fan, nga di ko sangoo. Xam nga looy sikkar? Surtout Xuraysin 55, laxal ko samaawaati wa add 55. At bi nga ko defee, balaa at bi dellu si déwén, boo génnewul asaka, ma xam ne man mii duma Bachir. Nañ wax leneen.
Am na ko fiy laaj 2020 bi, ban sarax nga koy jox ci 2020 bi? Astafurlah, 2022 bi.
2000 2022 bi, kooku nañ ko bàyyi Cheikh Ibra.
22 bi, at bu bees.
Ay sarax ak yooyu moom nañ leen ko yóbbu fale, man yooyu taluma
Am ñu fi kii garabu sàcc.
Hein?
Garabu sàcc.
Garabu sàcc na bind tabat yaddaa juutal ko, boole ko nakk dëj. Tabat yaddaa day bind juutal ko, mu boole ko ak nàkk dëj, takk ko ci bërëb ba. Képp ko fa sàcc toog.
Waa ji bindoon bayre bi nee na bayre jigéen.
Bayre jigéen? Non, bayre jigéen moom soo ko fi tasaaree buñ njaaloo yi may tax.
Kii nee na wal xaytu alayka mahabbata minni.
Lu mu ci bëgg ci wal xaytu?
Moom rek la bind de.
Ok.
Nee na bayre jigéen encore.
Dama bëgg ñoom bu ñuy dugal seen message yi, nañu préciser, nañu déglu baax li may wax. Aaya nangam nangam laa ci bëgg, ma jàngal la loolu. Bu dee bayre, bayre góor wala bayre jigéen, bayre mag wala bayre ndaw wala bayre xaalis wala bayre yi dañoo bëri façon. Day leer. Suñ ko leerul duma ci tontu. Li nekk sama bopp bi dafa bëri te yéen kese yéen a ko moom. Laaj leen ma lu leer ma tontu leen ci. Du noonu?
Waaw.
Kuy tëdd di waxtu.
Kii nee na kuy tëdd di waxtu.
Kuy tëdd di Kuy tëdd di Kuy tëdd di waxtu.
waxtu. waxtu, waxtu. Waaw.
Kooku rawxaanam ci Yàlla moom mooy doxal, nitu rab la. Te kooku nag souvent ñi koy def mooy rabu ndox. Ñooy faral di tëdd di waxtu. Mais nag li gën ci li muy def mooy balaa moo tëdd, na socc, xam nga socc lañ ko wala bu def pâte dentifrice, maanaam patu borosu ba gémminam du am xet, mu door a tëdd. Na bañ di lekk rek, galax ndikul, deful dara, mu tëdd. Bu ko dee def, même bu jàngul dara, bu dee gémmiñ gi day set mu door tëdd, dina bàyyi loolu. Parce que gémmiñ gi ñàkk a set gi mu ñàkk a set wala xet gi ciy nekk ci biir gémmiñ gi, rab yi bu ñu ñëwee, bu ñu taxawee ci làmmiñ bi di loqati di ci bëñ yi, répétition bi rab yi di def, moom visionnement da koy gis, su ko defee day waxtu. Loolu am na ci. Ak ban?
Kuy nelaw di salalaaw.
Ah?
Kuy nelaw di salalaaw.
Kuy nelaw di Kooku salalaaw moo nekk ci xol bi moo tax.
salalaaw.
Ah? Kuy nelaw di wax salalaaw ala Muhammad, boobu salalaaw ala Muhammad moo nekk ci xol bi, moom la nelawaale. Waaw, day continuer.
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Ku?
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Waaw, bu rafet.
Bu rafet.
Waaw.
Dafa ñaaw, ñàkk, bëgg. Loolu jàngale naa ko, man lu ne jàngale naa ko ci kaw suuf.
Bëgg jabar bu rafet.
Wa basiri lazina amano wa amilu saalihaat anna lahumu jannaati tajri min tahtiha al anhaar, ba nekk ci sootul Baqara. 13 fois la koy bind. Boole ko musóoru jongoma wala karawu jigéen, di ko sangoo baa mu takk ko, tey zikkar aay bi waxtu jur bu ci nekk 13 fois. Balaa moo def 6 mois dina takk jabar joo xamante ne képp ko ko xool dana ko ne woy booy, kii du sa jabar de. Waaw, jabar ju ko jomb lay takk, du yor dërëm te day yor jabar ju baax. Waaw, jabar du xaalis moo ko yor.
Suratul Yaasin.
Waaw.
Nee na talsam bi.
Talsam bi.
Kas asin.
Kasansi fakakun saraxasin sa samati Yaasin.
Waa, lu mu ci bëgg?
Nee na ba xam tarbiya la, tarbiya la, ba xam baax naa Nee na ba xam baax naa def daal.
Jarul tarbiya, jarul dara. Baax naa def, mais jarul te amul benn charte bu ci ne. Jarul tarbiya, jarul def dara. Dee ko faral di miinal sa bopp rek. Waaw, chaque jour nga liggéey ko 41, baax na. Soo dee ba am aajo, toogal nga liggéey ko 174, aajo ba day faju. Bu la neex nga liggéey ko 1566, aajo ba day faju. Mais daal 41 yi daal, sooy def saa yooyu tëdd nga def ko 41. Bis boo amee soxla, ara du xaar nga am soxla sax. Waaw. Waaw kay, talsam mu Yaasin moom la ñuy jaawale ne mooy talsamu Yaasin yëpp, déedéet, talsam ci Yaasin la, effectivement noonu la.
Kii nee na ku yaakaar, maanaam lu mu yaakaar day tas daal.
Na ñëwut ci forote bi, bu yaakaar tee dootul tas.
Waaw, nee nañ nga leeral leen si forote bi.
Waaw, frotté bi moom koy leeral naa ko, leeralaat ko bu baax. Nañu posé question ci frotté bi, ma leeral leen ko. Frotté bi, lu ñu ci posé question, lu ñu bëgg a xam ndax frotté bi dina ko def, nañu wax ma leeralal leen ko frotté bi li muy def. Parce que boo ma fi nekkee répété, damay répété ko répété waat rek, xam naa ñoom dañuy door a ñëw.
Nee na baaxe ko si Issa Dia.
Isa Dia.
Lan lañ bëgg ma ja baaxee ko ci Issa Dia?
Moom de Isa Dia rek la def.
Waa na wax moom koy wax day leer, moom wax kenn du ko sànni.
Léegi posé ma fi léegi kilifa gi, maa ngi laaj ki nga xamante ne dafa ëmb, nekk en état ba sori te docteur mënul gis doom ji.
Kooku moom nañ bàyyi doom ji foofu noonu. Doom jooju doomu leer la, bu ko docteur bëggee gis day sonal boppam. Am na ñoo xam ne seen ëmb kenn du ko gis.
Waaw, dëgg la, ndeysaan, jërëjëf, daf ay ñaanam rek te toog, macha Allah.
Nee na dafa bëgg a def témoignage si frotté bi.
Ay ca bisimilah, ku bëgg a def témoignage ci frotté bi, ay ca bisimilah, wëlbati ko caméra bi.
Salaamaaleykum.
Ay salaam, bàyyi ko mu taxaw noonu rek, da ngay wëlbati kii bi rek.
Waaw, frotté bi lañ bëggoon def benn témoignage.
Defal kii bi.
Temps yii passé am na suñ benn xarit bu ñëwoon fii.
Waaw.
Man ak sëñ Bamba Mbale ñoo ko andi woon.
Waaw.
Amoon na 11 ans yoo xam ne nii doxul woon. Ci loolu la ci projet bu ndaw bii. Mais bi mu demee mu koy diw comme ni ñu ko waxee woon.
Waaw.
Mu toogaatee tuuti. Frotté bi xaajee. Mu woo ma ne ma da cee soxla. Mais boobu laa après bi mu fi jógee dama xamoon na gëj a déggante ak moom.
Waaw.
Mais bu mu ci soxlawaatee, mu woo ma ne ma da cee soxla. Après mu wax ma nan laay def, ma jox ko numéro bi. Après mu envoyé njëgu frotté bi. Après bu ma ñëwee ci la ma ko soxna si jox, ma yóbbul ko. Après bi ma demee ci lendemain bi ma woo ko, mu ne ma mu ngi tane. Mu sama benn copain bu koy gis chaque jour, moom man gëj naa ko gis. Sama benn copain bu koy gis, moom nee na ma moom bi muy keroog bi muy wàcc fii, biñ koy yóbbu, yaakaar naa man ak Adja ñoo ko jàppoo.
Waaw.
Ak kenn ci soxna yi, ñun ñett ñoo ko yóbbu. En même temps yoroon na, waaw, yoroon na ñaari beeke. Yoroon na ñaari beeke. En plus ñun ñett ñoo ko yóbbu. Mais am na koo gis, nee na ma gis na ko muy dox ci miir bi te yorul beeke. Amaana tamit beneen soxna bu ma fi indiwaatoon. Yaakaar naa jëloon na sa numéro.
Waaw, jëloon na sama numéro, waaw.
Waaw, kooku moom benn avant frotté bi jeex moom wér na ba dem na États-Unis. Waaw, ñaar ñooñu moom maa leen fi indi woon.
Yàlla fi dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Soxna bi tamit man ak sëñ Bamba mi ñoo ko indi woon.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu laa bëggoon a def.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw, loolu mooy li jëm ci wàllu frotté bi pour ngeen xam. Moo tax ma ne frotté bi moom, li ci nekk ci ay témoignage, bu fekkente ne dañu bëgg a wax ci frotté bi dafay bari. Nit ñi xam frotté bi, xam nañu frotté bi. Frotté bi dafa yàgg génn.
Sama xalaat.
Frotté bi mooy frotté saareen. Dañ koo bloqué woon nag. Man xam nga samay mbir damay bloqué. Damay génne benn affaire ba nit ñi commencé jariñu rek ma bloqué ko. Liggéeyu ma ay produit pour dama bëgg client wala dama soxla xaalis, non non. Dañ ma koy laaj lu gën a bari, moo tax ma di ko génnee. Su ma ko génnee nag ba mu yàgg dama koy bloqué, ku ma ko laajee dootuma ko génnee. Comme biggi rek, biggi dama ko bloqué woon, fan yi laa commencé waat génne biggi, mais biggi dama ko bloqué woon. Ndax biggi toogoon naa lu mat un an ba jàpp bëgg jàpp 2 ans yoo xam ne damaa bloqué woon biggi. Ku wax man leen biggi dootuma ko génne. Léegi kenn ku nekk big bi nga am na nga ko utiliser, gis njëriñ bi. Am na ci koo xamante ne nee na ma man li ma jaaxal ba jaaxal ma, waxuma li nga wax ci big bi yëpp, mais big bi ni muy mayee yére moo ma jaaxal ak tissu. Ndax nee na moom bu jëlee bigam dugal ko ci armoire am, ci ay yére bàyyi ko fa. Nee na fa la jaare armoire bi ay yére rek ñoo fa nekk, ay yére bees rek. Ma ne ko waaw, big bi day maye xaalis tamit. Big bi boo ko di utiliser ci sa xaalis benn doo manqué xaalis. Boo yoroon 100 000 francs wala 200 000 francs, bu ñu activé big bi nga laale la ko xaalis bi yëpp, xaalis balaa jeex ñu joxal lu toll wala doo ko manqué. Kooku moom mën naa ci wax lu bari, mais su ko bokkuñ ci big bi, ci frotté bi laay wax. Frotté bi loolu mooy li nga xamante ne daf cee nekk. Wàllu cat, wàllu seytaane, wàllu yenn feebar yoo xam ne xamoo feebar lan la, ak ñi nga xam ne dañoo am ay AVC, ak ñi nga xam ne dañoo am ay tension. Frotté bi pour ñoom la. Frotté bi képp koo xamante ne amuloo tension, boo ko di utiliser doo am tension. Ku Amul AVC, boo dee utiliser frotté bi doom AVC. Boo amee faru rab, boo dee utiliser frotté bi, sa faru rab bi daf lay bàyyi. Loolu moom ci gàttal, bu doon te yemale nañ ko rek ci frotté bi pour ñi nga xamante ne ku bañ AVC dal la ak ku buggul AVC dal la, wala ku mu dal nooy def ba génn ci. Bu ñu yemoon ci loolu ci frotté bi rek, frotté bi day manqué, du fi toog. Démb laa ci programme waat defaraat kon, sinon du ma ci sonn parce que Moustapha moo nekk di wax sax moo programme waat defaraat. Dama cee sawarul parce que liggéey bi dafa xaw a metti moo tax, dégg nga. Kon loolu moo taxoon bi ma doon sonal ci affaire frotté yi, ma sonnoon ci waxoon leen beneen façon frotté boo xam ne bu ñu ko defee man dina ma noppal, mais xam naa li nekk ci bii nekkul ci yooyu. Waaw, te bii ma mujjee defar nii bokkul ak bi ma njëkkoon defar. Bi ma njëkkoon defar damaa yokk dose bi, dose bi dama ko yokk, bokkut ak bu njëkk bi de. Loolu ñu teel ko xam bu baax. Ak la.
Am na ñu fiy laaj rawxaanu lixlaas soo ko bëggee gis.
Waa, lu mu bëgg ci rawaan lixlaas moom koy laaj.
Moom de loolu la bind.
Ah, te moo sellal te dëgg rek.
Waaw, moo gën a wóor de.
972 mooy lixlaas.
Waaw.
Nay liggéey lixlaas 279. Daa bëgg a gis rawaana lixlaas. Nay def waxtu julli bu ne mu liggéey sootu lixlaas 279. Bu guddi jotee mu toog benn place liggéey ko 972. Balaa moo def 41 jours. Bis buñ ko bis bu déggee kuy wax ci waxu rawaanu lixlaas, mbéj la lay dóor.
Ci la wér.
Waaw, moom waxuma mu wax de, mais bu déggee ku ci wax, mbéj la lay fëgg. Waaw, boobaa dina xam ndax moom dinañ ci wax wala duñ ci wax. Xam nga loo jàkkaarlool moom mënoo ko wedd. Ok, loo jàkkaarloo mënoo ko wedd, baax na.
Am na bu ma léegi am na fi ñu fay laaj ndax seet amul, ndax xanaa seet amul, loolu la fi bind.
Seet mooy lan?
Seet daal lu bind moom, seet xam naa wàllu wala gisaane lay bëgg a wax moom.
Non, man moom man duma gisaane. Loolu ku ko bëgg moom da ngay seeti ñay gisaane. Man duma gisaane, man lumière laay doxee. Waaw, man ci loolu laay dox. Képp koo xamante ne nag da nga bëgg seet, wax ma gisaane de, seet bu original bu normal, boo jëlee sama WhatsApp 888 48 88 77, boo ma ci envoyé message, man nag sama seet 10 000 francs du ay 5000 de, 10 000 francs laay seetee. Ku ko mën xayrun, ku ko mënul bu ci envoyé message. Li nga bëgg a xam ci sa bopp dinaa la ko wax, wax la sa sarax. Bu dee ay alxuraan boo war def, man la saar nangam mooy faj sa aajo, nangam yoon nga koy def. Bu dee garab boo ko war a boole, man la nangam. Loolu ko ëpp na 10 000 francs sax.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Wala ma yokk def ko 50 000.
Ankañ, waaw, mooy gën sax.
Moo gën ne ah.
Waaw.
Waa léegi 50 000.
Mais ñun ñaan nañ ko mu jàppale jaam ñi parce que comme dëkk bay dëgër.
Sang bi, am na ñu fiy laaj talsamu istifaar.
Waaw.
Waaw, talsam bi ñu ngi koy laaj.
Xam nga gars yi dañuy wax ne talsam istixfaar. Talsam istixfaar kenn génnewu ko, maa ko génne. Képp ku ko dégg ci man nga ko déggee, muy zamxasun. Dama ko jàngale yàgg na. Zamxasun 1000 yoon wala 1947. Képp ku ko saxal bis bu Yàlla sàkk, balaa nga def 40 guddi sa yaram bi day jooy comme liir wala jaan buy sab. Ok, leer na nañ, dañuy wax leneen.
Bindal sa bopp saafara.
Waaw, am na ñu fay laaj, am na ñu fay laaj, maanaam ñoom nee nañ ñoom dañoo dégg bindal sa bopp saafara daf lay tëj. Moom maanaam moom mi laaj ndax bindal sa bopp saafara ndax daf lay tëj.
Xam nga la problème mooy leen. Dama bëgg ngeen déglu attentivement. Sëriñ bi naan bindal sa bopp saafara daf lay tëj. Moom ci Yàlla boppam dafa bëgg nga ñëw ci moom mu bindal la saafara. Dalay teg xel. Yàlla moo ne. Waxu Yàlla gën a wóoru beneen wax, n'est-ce pas?
Ankañ.
Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum. Yàlla moo ko waxoon, wax ko.
Ankañ.
Woo leen ma, ma wuyu leen. Wa iza sa'alaka ibadi a inni xaribun ujibu da'wata daa ida da'ani. Yàlla moo ne su ngeen ma ñaanee ma may leen. Kon bu leen weddi seen bopp, di leen sukkandiku di ñaan Yàlla tey sabablu, di leen bindal seen bopp saafara. Secret bi xam nga mooy lan? Waa jooju bu fekkee wax na loolu, benn door marto la ci jublu pour ngeen ñëw ci moom. Li ci topp mooy amul xam-xam. Ku am xam-xam dëgg da ngay laabir. Soo bindalee sa bopp saafara, bu fekkee li nga bind dafa bëri, demal nga sàkk sarax, nga saraxu ci ngir jëmmi Yàlla, ngir lii sunu borom defal la ci barke. Faatihatul kitaab boo ko bindee benn yoon, Jox ko ginaar ak bi nu mën a doon, mu naan ci desitu ndox moomu noonu. Boo ko raxasoo, loo bind mu am barke. May naa leen boobu.
En tout cas ñi de soxla nañ numéro bi, ñu ngi koy laajtewaat de.
77 888 48 88. Waaw, loolu mooy numéro bi, 77 888 48 88 mooy numéro bi.
Nee na astaxfirullah ban lim moo ci baax?
Ah.
Nee na astaxfirullah ban lim moo ci baax?
3146 baax na, 1000 baax na. 3146 mu ngi génnee ci laa ilaha illallah hayyu, nga dolli ci laa ilaha illallah 166, boo ko defee fois 10 18, nga dolli ci allahu muhammad, mu 3146 baax na, wala 1000 fois astaghfirullah baax na.
Kii nee na ku jabaram dem bëgg mu ñëw.
Ku jabaram dem bëgg mu
ñëw.
Bëgg mu dellu si waat.
Ku jabaram fay quoi.
Ku jabaram fay, xam nga lu muy xool d'abord, ndax desul chiffre 1 seen diggante ñoom ñaar. Bu desee chiffre 1, bu mu sonal boobu jabar jooju moom, waxuma la fay waaye tas lay def. Boobu mooy premier rapport bi d'abord. Bu fekkente ne loolu lépp xool na ko ba pare, chiffre bu mu des mu ñëw wax ñu xam ba xam ndax moom jar naa sonn di ñaanam déet. Mais sànni sa ñaan ci àll bi te xam amul base. Loo gis ci kaw suuf dafay am base. Waaw, bu amee base man awma problème pour jàngal leen dara. Waaw, mais du ma jël sama wax nag di ko sànni ci loo xamante ne amul base.
1111 sallallahu ala Muhammad.
Mu ne?
May nee na.
1111 sallallahu ala Muhammad, loo ko ciy may?
Li ma ko ci may mooy mu def ko rek.
Est-ce que
Waaw, loolu daal laa ko ci may, na ko def.
Wallaahi.
1111 mooy xat jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin, mooy laa taxaaf. 1111 mooy yaa kaafi yaa muxni. Leer na. 1111 mooy yaa quwwatu yaa muxni. Maanaam bari na, mën naa cee wax lu bare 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 bare. Waaw.
Kii nee na dafa bëgg signer pro.
Dafa signé?
Dafa bëgg signer pro.
Luy loolu?
Xam naa ci football bi lay wax.
Xam naa ci Football la bëgg a wax moom.
Professionnel quoi.
Na wax leen loolu nga xawma ci dara.
Maanaam dafa bëgg comme benn.
Jarul leeral, bu ma ko nee xawma ci dara kay du ma ci wax.
Nee na secret millionnaire ci kaw sara.
Secret millionnaire ci kaw sara, xam nga lu muy def? Waaw, moom xam nga ñii, waaw, ñii dañ may déglu, moo tax yi may wax nii dafa am yoo xam dañ ko noté woon.
Dañ ko noté woon.
Waaw. Secret millionnaire ci kaw sara, 1000 kaw sara ngay bind.
Wallaahi.
Nga wut cuuraay bu ñuy wax muqul arzaq. Cuuraay la muqul arzaq. 1000 safara sa kaw sara da nga koy sangoo. Waxtu julli bu ne 41 fan wala 45 fan, bis bu Yàlla sàkk, waxtu julli bu ci ne nga jàng ci 1000 kaw sara, nga suuroo muqul arzaq. Balaa nga egg 40 fan ak lu teg, ba war a nekk millionnaire wala milliardaire, di ci xam dara.
Ah, ñi daal nee nañ cat moo leen sonal.
Ak bët.
Ak bët.
Cat ak bët daal, demal jël frotté bi rek. Frotté bi daal, képp ku ko jël utiliser ko, dootoo jàmbatati cat ak bët. Cat ak bët jeex na. Waaw, wala nañ jël frotté bi rek.
Ñi ne nañ lan mooy dindi dëddale? Xam naa toj liggéey la bëgg a
Bu fekkente ne nit ki dañ laa dëddaleeg nit, demal nga jël frotté bi, nga diw ci, sangu ci, Jël këriñ nga saraxe ko, dëddale ba day toj.
Ci lu wér.
Loolu kay amul gànjam te
Laysa lahaa min dunillahi
Dunillahi kaashifatu.
Laysa lahaa min dunillahi kaashifatu, lim ci bëgg lan la?
Bind ko de.
Waaw, na wax li mu bëgg. Ñoo nañ man na ku bëgg a def ak man émission lii, seen façon bind yi da ngeen koy bàyyi, day leer. Maanaam da ngay tudd aaya, nga tudd li nga bëgg, ma wax la ci la nga bëgg. Mais junj rek dem nii, boo junjee da ngay yàq sa bind, du war a tontu. Waaw, loolu nay leer.
Secret sallallahu ala Muhammad 236.
236 secret sallallahu ala Muhammad mooy kun fa yakun. Waaw.
Leeral.
Bayra Njaay.
Bayra Njaay.
Bayra Njaay, benn faatiya, juróom-ñeenti sallallahu ala Muhammad, sootu Xuraysin, def ko ci njaay mi mu jar. Doo lambale moom. Jigéen juñ koy ëf sax doo lamb, waxuma la ak góor.
Ku bëgg am oto si lu gaaw.
Maanaam siru oto la bëgg a laaj de.
Siru oto.
Waaw.
Si lu gaaw.
Na bind Xuraysin, sootu Xuraysin, na ko bind 1000 yoon wala 1111, mu seet weñu oto bu mu bëgg. Du ma ko yemale ci oto rek faf. Dama koy defal maanaam alal bu romb oto. Moom oto moo nekk problème am pour l'instant. Na wut lépp loo xam ne lu ñuy war la, façon weñu lu ñuy war lu ne, na wut weñ bi mu def ko ci biir saafara bi.
La ilaha illallah.
Mu jël ko di ko sangoo. Tey sikkar sootu Xuraysin 1000 yoon bis bu Yàlla sàkk.
Kii magam moo nekk kaso.
Waxuma la oto sax, mais dina dem bu mujj weñ moo koy soof. Lu am weñ dana ko soof.
Ki doon laajte laysa lahaa min dunillahi kaashifatun, nee na magam moo nekk prison.
Moo nekk Moo nekk prison.
Moo nekk prison.
Waaw, si loolu nga may ko si.
Waaw.
Si ku nekk kaso.
Waaw, bu fekkente ne magam moo nekk prison, muy utiliser laysa lahaa min duunillaahi kaashifatun, day mel ne dafay xeex. Bu mu xeex, déedéet. Lixlaas lay jël. 50 lixlaas lay jël. Jàng ko ci lu ñuy lekk. Xasbunallaahu wa ni'mal wakiil 108 yoon, jàng ko ci lu ñuy lekk. Mu yóbbul ko lekk boobu, mu lekk ko. Mu dem naafila ji ñaari ràkka, ràkka bu ci ne benn faatiha, lixlaas mu def ko 11 fois. Bu paree ci 11 fois yi, xam nga kon day daan nekk 22, mu toog benn place, mu jàng allahuma yaa waaxidun yaa ahadun yaa fardun yaa samadu yaa man lam yattaxizu saaxibatan wala walad yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 11 fois. Mu jàng lixlaas 11 fois. Bu ko defee 3 fan, dossier yi ñoo yëngatu. Bu reyul nit, waaw.
Waaw, kii neen nga may ko ci tam-tamasu. Tam-tamasun la bëgg bind, xam nga tam-tamasun.
Tam tamasun xayul xayoom la. Waaw, li muy laaj xam na ko de, tam tamasun boobu noonu. Waaw.
Kii mooy basmala si nen bi 19. 19 basmala si nen.
19.
Basmala si nen.
Tojtal la ci nit, day tojtal nit, day désactivé.
Nee na ba xam ixlaas xale war na koo wér.
Waaw, ixlaas xale war na koo wérd, mais doo bëri njaboot.
Kii ñëwoon nee na daa bëgg a tekki si football, wax na ko lu bari yoon.
Daa bëgg a tekki ci
football, wax na ko lu bari yoon, waaw.
Bu bëggee tekki ci football, nañ ko binda war a fanaaw makkaana aliyen, équipe ba mu bëgg a dem. Wala nañ ko binda war a fanaaw makkaana aliyen rek 1111, mu taxaw ci kaw tabulee, mu sangoo ko ak ndoxum ko ko. Waaw, mu wut bal mu saraxe ko. Moom bu dee bal lekk, bal lay xooj ci biir, sangoo ko, jël bal bi saraxe ko. Bu mu dul tekki ci bal bi, kon bal amul njëriñ.
Wallaahi.
Ma laaj benn question.
Bismillah.
Waaw, léegi kilifa gi, maa ngi laaj koo xamante ne tamit siti daf koo sonal ba yaram bi yàqu xub daal. Waaw.
Kooku moom, ku bëgg siti nga tàqali kooku moom, kooku moom na fexee ñëw ci daara ñu mu commandé ci garabu siti yi. Dafa am garab yoo xamante ne li may teree nit ñi ñu di ko génne di ko joxe, dafa am ay effet secondaire. Moo tax yu da ngay jël sa responsabilité.
Maa ngi dégg koo xam ne maa ngi koy digal kilifa gi, dafa wax ne garab yi nga xam ne gars yi dañ koy denc ngeen ba ko, waaye ku dem bay jël garab bu mu na nekk benn reen muy kii ndànk-ndànk.
Waaw, moo gën de.
Waaw, mais nag ñu bëri dañuy faral di laaj nag est-ce que sëñ bi day defar ay produits? Ma ne man de benn produit laa gis muy sareen bi.
Am na ay produits yu bari yu may defar. Fan yii rek incha Allah war naa génne yeneen façon produit. Xam nga bu cet bu siti boobu noonu mu ngi fii ci biir, defaroon naa ko ba pare. Moo nekkoon butéel yi ñu fi doon joxe bu njëkk. Am na ñoo xamante ne fa lañ jaaree wér bu yàgg, kenn waxatul seeni wax.
Waaw, ñun day doon nañ ko sàkku si siti ak hémorroïde moom sonal na dëkk.
Siti ak hémorroïde yi kenn xamul. Hémorroïde bi moom, lune de miel bee ci gën a gaaw, garabu ngóora boobu noonu buy nekk ci boîte bi, booboo ci gën a gaaw. Constipation, xeetu siti yi nii, hémorroïde, góor gu tële, bët yu lëndëm, indigestion, Ulcère, kooku moom fu mu ko jàpp da koy rey.
Ba xam baax na.
Kooku mën nañ Ah, pareegul.
Waaye moom boobu nag pareegul nag. Boobu dafa jeexoon mais pareegul de, dama ko war a liggéeyaat incha Allah.
Ki nee na secret Yaasin les sept mubin si sept mubin yi.
Ci sept mubin yi.
Loo ko ci may, waaw.
Sept mubin yi mën naa ko cee may lu ne ci juróom-ñaari mubin yi. Léegi nag xam nga lu ma koy dimbalee mooy su jàngee surtu Yaasin, su bindee surtu Yaasin ba egg ci mubinu bu njëkk bi, avant mu bind mubin bi dafay bind maa yaftahu llaahu linnaasi min rahmatin ba mu jeex. Maa yaftahu mii mi lay ubbi, mu dugal ci mii mi mubiin, mii mu mubiin yooyu mu def ci turam moom ak li mu bëgg. Du comprendre li ma la wax baax? Déggu lu ma la wax? Du ma la mës a wax lu ñu naan boo demee ci téere bi ak kee ma ko jàngal. Man fi may tibbee du jeex.
Wallaahi.
Bu ko defee ba mu jeex tàkk, xam nga lu mu koy booleel? Reenu dimbali, dimbali, xam nga dimbali. Reen bi Moom la ci booleel.
Xam naa, waaw.
Lépp lu mu dugg suñu borom def ci ndimbal. Benn bi ndomba la koy def, benn mu def ko saafara. Waaw, mais bi muy def ndomba nag, baatu tooxi doole bi ne ci biir da koy dindi de, su ko dindiwul day am ay jafe-jafe.
Nee na werd 12 000 fois yaa latif.
Kooku moom lépp loo ci yéene am na. Latif, ma wax la leen, waxuma ku ci jariñu de. Mattu latif pour mu tàkk, mattu latif nga xamante ne fu mu toll nii latif éternellement day nekk ak yow. 21 ans nga koy wérd pour latif nekk ak yow éternellement. Mais bu dee pour nga am xéewal ci latif nag moom loolu yomb na, sa àdduna la. Boo wérdee latif di nga am xaalis, boo ko bindee saafara di nga am xaalis. Boo ko nag lattu mattu latif tàkk ci nga xam ne boo doon tëdd di nelaw sax, machine latif day continuer rek di liggéey ba ci say sët. Ndax moom 21 ans lay doon. Mais bu dee wërsëg rek nga bëgg ci latif moom, xoolal loolu sax dafa sori. 12 000 latif lay wér.
Na koy wedd 16 641, ma dolli ko ci 16 641.